Bismillahi rahmaani rahim. Seen mbokk Adama Salaam, audio témoignage ci Seydina Alxasan Salaam, ki koy def di sëñ Sang Taal, waaye juróom di woon wëllëre Seydina Alxasan Salaam. Xettali gi sëñ bi daan xettali jaam ñi, mu am lum ci fekkee bëgg ñu see laaye biir. Tey jii di mercredi le 3 mai 2023. Di wax ni képp ku bëgg a dugg ci groupe WhatsApp soppee Seydina Alxasan Salaam bi, na nga composé numéro bi 77 509 09 80. Mën ngaa bañ a woote nag te bind message rek, bind wala nga vocal, xamal ñu da ngaa bëgg a bokk ci groupe, incha Allah ñu dugal, ndax léeg-léeg woote bi jot gi du ko maye. Bismillah.
Sëñ Adama, ñu ngi lay ziyaare waay, di la jox sa wàcc waay. Man la sang sëñ Assane moom beneen affaire la woon. Sama papa Sandaga teer la woon, teer bu mag la woon, waa ko wax Gastal. Dana de ñëw place pa bi ne ko: "Gaas, est-ce que xam nga diw?" Mu ne ko: "Waaw, xam naa ko bu baax kay, sama xarit la." Mu ne: "Yónneel woolu ma ko." Sama papa daal di yónnee sama benn grand frère, ñoo bokk papa, mu daw wooyi ko. Ba mu demee mu xaw a yeex, daal di dellusi ne nee na mi ngi ñëw. Sëñ bi toog baag mu ne: "Gaas, ana place am?" Sama papa mu ne ko: "Jóganu dem." Bi ñu départ ñoom ñaar, mu dem, mu ne ko, sama papa ne ko: "Yow xanaa di yow la sëñ Assane di woolu?" Mu ne: "Ah kay, dama xawoon a jàpp tuuti." Ne sëñ Assane a nga ñàkkatooy xëpp. Mu ne ko: "Yow?" Mu ne ko: "Ngénte la nga demoon démb, taa nga ndawtal waa ji ndaw si te doom ji yaay boroom barke yonent bi." Rek damaa yéemu. Waa ji ne bëreet taxaw. Mu ne ko: "Ah, da nga ci am loolu sikk sàkkan, taa nga ko ndawtal te jabar jàmbur la, ngénte la demal nga ca, doom ji yaa ko jur, yow sa gétt nga biir safaray tourné ceen gaa ngay tourné rek." Waa ji ne xëj taxaw di xool, kilifa la nag, moo tax du ma mën a tudd turam, te mbokk la. Waa ji ne xëj di taxaw di ko xool. Sam papa ne ko: "Déet, mais wax ko lan mooy dindi gétt bi." Mu ne ko: "Waaw kay gaas, waaw kay gaas." Mu ne ko: "Lan mooy dindi gétt bi?" Mu ne ko: "Sa silettement bii nga jiital moom ngay summi ba mu set, nga raw ko, futtee ko ba set, raw ko, ngemboo ko, daw wër marché bi ñëw." Waa ji amu ci sikk sàkk. Sam papa ne ko: "Looy xaar?" Mu daal di futteeku, jël affaire bi daal di koy raw silettement bi, départ daw wër marché bi. Bi muy dellusiwaat, sëñ baa ngi ñàkk tooy xëpp. Bi mu dellusiwaatee rek, sëñ bi dafa ñàkk tooy, ne ko: "Ah waaw kay, gétt ba dañ na, gétt ba dañ na, santal Yàlla, gétt ba dañ na, tuxal nañ gétt ba, ma nga àjjana." Paa bi tiit. Keroog la paa boobu wàcc. 3 fan lañ ca teg, mu ne day dem Touba pour siyaara ji, ndax tiitaane googu ci yoon wi la accidenté faatu. Barke yonentu Yàlla Muhammadu. Du ma tudd tur nag ndax kilifa la quoi. Loolu moom teewe naa ko moom. Am na beneen dëkk bu nekk Bawal fële ci sunu côté dëkk booba, dama demoon wakkaat sama benn yaay. Sëñ Assane jaar fa noonu, sëñ Assane ñëw na, sëñ Assane ñëw na, ñëpp waa dëkk bépp génn dem di ko siyaare ji. Fi ñu toogee di ko siyaare ji, benn maire génn ci kër ga, maire boo xam ne ndeysaan ni mu yiwee ak ni mu baaxee, mais dëkk bi yàq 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 ko quoi, yàq maire ba trop, di ko daw naa daal das koy tooñ ak affaire yi demee noonu. Maire bi ne tëll di ñëw, nit ñi di ko xoolaat ne ay bu ñëwee mbaa sëñ bi di ko wax dara. Sëñ bi da ko seen muy ñëw rek, mu ne: "Xajal leen, ndaw si lay ñëw." Ni ñëpp tiit. Ndaw si muuru ñëw di ñëw ñëw ba ci sëñ Assane daal, sëñ Assane daal di sukk nuyoo na salaam. Sëñ Assane salaam fëgg dënn bi ne ko: "Wurusu marjaar wi ci sa dënn bi, tam gus lay tam te du dëgg moo la ko mën a may, mais mënoo liggéey ci àdduna loola mën a may lii." Koroog laa yéemu loola moom maa ci loola, koroog laa yéemu ne ko: "Wurusu marjaar wi sa dënn bi, tam gus lay tam te du dëgg moo la ko mën a may, waaye mënoo liggéey ci dëgg daaru duniyaa loola may lii." Ngoon googu moom kër meer ba moom tuwaar fa kàll, ku nekk dem nay balo ak ku nekk naa jéggal ma balo ak. Teewate ne beneen dëkk bu nu làngal, mu daal di ñëw ne dëkk boobu moom fa ba tey du ma jaar, ndax tey ba tey rek famille la nu daal. Mu ne: "Ana diw?" Ñu ne ko: "Diw faatu na." Mu ne: "Da ngeen dem ci armeelam, da ngeen wax leen ñaari jabar soxnaam yi, ñetti soxna la aman, wax leen aawa bi ak ñaareel bi mu dem ci armeelam sukk fa jéggal ko bakkaaram, ndax dafa jëlal ñetteelam teg leen seen kaw." Loolu rek ko baare ma nga ci buntu ba. Ñëpp yéemu, te loola man lu ma fekke la, ndaw mais kooku ndaw soosu lu ma fekke la woon, ñëpp yéemu foofu. Demate ne ci beneen dëkkit, mën naa la tuddal dëkk ba, mu ne: "Ana diw?" Ñu ne mu ne ma: "Lu tax waa këram miraasunu ko?" Miraas dong ko téye, mi ngi bunt, mi ngi taxaw ci buntu ajjanaam, ñàkk mën a dugg ndax miraas.
Loolu it maa ko teewe ci sëriñ Assane. Sëriñ Assane daal li ma doon wax ci moom sax Yàlla xam na xel ak yeneen ak yeneen yeneen. Sama xaritu papa la woon Sandaga, lu ne lu ne wala daa kii ak moom ndeysaan, mos na ma woon léegi bi ci tànk bi. Yàlla na Yàlla lokk leeram te taaf na ci barkeem. Bàyyi la yow bu baax a baax ay njaboot gi sëñ Adama, bàyyi leen bu baax a baax a baax te ngeen dese barke ba ci barke borom Touba, ci barke sëriñ Assane.
Bu fekkee ne gaañu baax ñu ñëpp dañ fa nekkoon ba jóge fi te defaluñ leen lii nu leen defal, nii nu leen fonke fonkewuñu ko, taxawuñu ci matal seen àq, seen barke ci ñoom dong lay yem, waaye du agsi ci nun. Ñoom ñoo jëfe woon li xokkamaa yi wax ne i'mal li dunyaaka ka annaka laa tamuutu abadan wa amal li axiratika ka annaka tamuutu gadan. Ndax li ñu jëfoon bu fekkonte ne dafay yemoon ci ñoom képp ba léegi duñ taxaw di ko waxtaane, di ko sulli ngir nit ñi di xam la ñu jëfoon, di yoon wu ñu tàllal woo xam ne nit ñi dañ cee war a jaar ngir texe ëllëg. Kon bu fekkee ne seet nañu ne ñooñu dañu noo liggéeyal liggéey bu rëy, nu bañ a seet kenn fu féete lu dul ñëpp bokk bëggandoo, ñëpp bokk wormaal, ñëpp bokk sàmm, ñëpp nu bokk ndey bokk baay, yëpp li nga xam ne moom la ñu alquran wax ak li yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam ne al muslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum wa yas'a bi zimmatihim adnaahum wa hum yadun ala man siwaahum. Ñi gëm ñëpp seen deret benn la. Ki gën a suufe ci way gëm ñi bu fasanteeg nit wëllëre, wëllëre woowee war na jullit ñëpp. Jullit ñëpp benn loxo lañu tiim képp koo xam ne dal nga ci kaw kenn ci ñoom. Ñu seet nag masuliya, maanaam responsabilité sunu mag ñu baax ñi nga xam ne ñoom la ñuy sulli seeni jaloore. Seen masuliya di lu mag, ndax dañu ne ida zalla al aalimu zalla bi zillatihi al aalamu. Koo xam ne benn njuumte boo def mbooloo mu dul jeex topp seen njuumte loolee jàppe ko dëgg te duñ ko fas yéene bàyyi mukk, te loolu lépp yow yaa koy gàddu, sa responsabilité rëy na.
Sant naa sëñ Aadama, moo tax ma xam ci jaadu na, doom la ci sëñ bi, farlu na ci wane ku Yasan Salaam. Te sant naa sëñ Aadama, moo tax ma xam kii jaadu na, doom la ci sëñ bi, farlu na ci wane kuy Xasan Salaam.